Nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant. Abdou Lahad Seck Sadaga. Ma bëgg a def benn vidéo bu gàtt ci benn affaire, benn waay boo xam ne nee nañ Omar la tudd, sant Diagne, waaye man damay wax ba nit ñi xam ne Omar Diagne laay wax, ma wax li ma bëgg a wax. Doon nit koo xam ne du nit ku yiw, nit ku bon la, nit ku bañ Sëñ Tuubaa, nit ku bon la, nit ku bañ Sëñ Tuubaa. Dégg naa tey dafa porter plainte contre Serigne Modou Bousso Dieng. Lu tax mu ko porter plainte contre Serigne Modou Bousso Dieng laa bëgg a leeral askan. Omar Diagne moo doon wax ne tarixa yi dafa war a jeex. Omar Diagne moo ne ay affaire màggal yeeg yi amul njëriñ, Yàlla rek lañ war a màggal. Omar Diagne moo ne li ñuy tuddee ñiy trafic bitim réew xaalis di def blanchiment de l'argent ci màggalu Tuuba fi lañ koy jaarale, wala gàmmu mu li ko tàmbalee Muharram ba Safar ba gàmmu. Omar Diagne moomu nag moom la sëñ Seexuna Mbàkke, moom sëñ Alaaji Baara, moom sëñ Fallu, moom sëñ Tuuba, sëñ Alaaji Baara mi nekkoon xalifa général de Mouride, moo bind, sëñ Seexuna moom moo bind ab leetar ci turu comité organisation màggalu Tuuba, di fàttali oto yoo xam ne état Sénégal da leen ko doon jox ak King Fahd Palace pour ñu dalal fa ay gan ci oto yi. Bi loolu amee, moom ñu lettre ba ñoom ñu jot ci, bu bind ko présidence de la République. 2009 lañ ko commencé woon di bind ba nëgëni, ñu koy able, ñuy able hôtel yi di joxe King Fahd Palace. Dégg naa ministre Thierno Lo, maa ngi koy nuyu, mu wax ne moom daana ko joxe. Kooku nag mu àbb ko, mu bind lettre tontu lettre ba. La ma ci jaaxal, damaa xamul ba xam dañu ne ku mën a tontu lettre mu ne moom mën na koo tontu, mu jël responsabilité moo koy tontu, parce que moo ci ñemee def loolu. Xëy moom nag lettre boobu nag ci la sëñ Modou Bousso Dieng wax dal ci kawam, mu porté ko plainte. Ma jàpp ne digganteem ak sëñ Modou Bousso Dieng du problème mu politique, du problème mu ñaar ñu am problème, du problème mu dara. Problème mu ku attaqué sëñ Touba la, bañ sëñ Touba, di ko attaqué chaque jour, ba tey mu am occasion mën a bind lettre envoyé ko yoonu murit. Kooka la sëñ Modou Bousso Dieng tontu, moo porté plainte sëñ Modou Bousso Dieng. May wax ne porte plainte bi ñu ko porté plainte, sëñ Touba tax ñu porté ko plainte, sëñ Touba tax ñu porté ko. Bu doon politique du ma ci dugg, Yàlla xam ne bu doon politique du ma ci dugg, mais dama gëm ne sëñ Touba tax ñu porté ko plainte. Comme nag sëñ Touba tax ñu porté ko plainte, ñun murid yi dañ ko war a soutenir, jàppale ko. Moo tax man sëñ Modou Bousso Dieng, man maa ngi lay soutenir, maa ngi lay jàppale, maa ngi sa kanam, maa ngi sa ginnaaw. Di wax murid yépp, ñépp ci war a jàpp te kenn waru ko seetaan. Ndax lu tax mooy ki koy xeex ngir sëñ Touba, bu ëllëgee bu réussir li ci leneen la jëm. Ndax tey li gën a garaaw def na ko, attaqué na yoonu murid, def lu ko neex. Tey ñu xëy suba palais de la République ba nga xam ne fa la Cheikh Abdou Gaïndé Fatma nekkoon di conseil président de la République, di ko wax li nga xam ne mooy jëm ci dëkk religieux. Tiwaawoon amoon fa ñeneen ñoo xam ne représenté ñooñu lañ fa jëlee, yóbbu fa Omar Diagne mi nga xam ni def ko ministre conseil ba noppi dénk ko moyens yooyu nga xam ne ëtti kër diine yi danañ ko soxla. Ñu génn sëñ Cheikh Abdou Gaïndé Fatma, sëpp Serigne Touba, dugal fa Omar Diagne mi nga xam ne dafay contre ëtti kër diine yi. Moo waral mu am sañ-sañu bind lettre boobu. May wax murid yépp, lettre bu doy waar la bind. Loolu la sëñ Modou Bousso Dieng mu wax, mu contre ko, mu attaque ko, porte ko plainte. Kon nag murid yépp nañ jóg jàppale sëñ Modou Bousso Dieng taxawu. Man maa ngi ci kanam, maa ngi ci ginnaaw. Wasalaamaaleykum.